ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Fii am mbégte, kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne bii mooy ASECNA, jano kenn ku nga xamante ne bii min ngeen di ko gis ci écran ETDR, muy borom daaru. Ku ne xam na ne tey yemoo ko àllarba le 6 août 2025, moo woote ci li nga xamante ne bii mooy safar, comme ni mu koy waxee woon rek ci avant combat Eumeu Sène ak Franc bi. Tey nag bis baa ngi noonu, gis nga depuis suba ba léegi gars yi ñu ngi fi ànd ak moom ci li nga xamante ne bi mooy ci bis bi nga xamante ne bi mooy sant Serigne Touba bi, di waajal Magal Touba. Borom bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la bàyyi nga ñu lay suivre ci ETDR Média.
Waaw, Mame Thierno, ñu ngi lay fay. Ginnaaw ba nu sant Yàlla rek, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba bu baax, di gërëm borom Daaru Moxti, di la ñaanal jàmm rek ak tawfeex, di nuyu képp ku ñuy seetaan rek, di leen ñaanal jàmm rek ak tawfeex.
Tey ñu ngi la fekk sa kër fii ci ASECNA, comme ni nga ko waxee woon rek, safar bi nga xamante ne bi yaa ngi wàcc ci li nga xam mooy ci Magal Touba bi. Gis nga tey depuis suba ba ci heure bi, gis nga nit ñi, ku ci nekk mi ngi jógee fu ne, bàyyi ko fu ne, ànd ak yow ci bis bi. Tey yëg-yëg bi tey lan la?
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, ñun moom sëriñ bi rek la ñuy sant. Ñi fi ñëw tamit, sëriñ bi moo tax ñu ñëw fi. Waaw, en tout cas bi ñu leen di woo, sëriñ bi lañ leen woowee, moo tax ñu ñëw fi, di rafetlu rek seen yitte yin am rek ba dagg ko. Kon sant nañ leen si, gërëm nañ leen si, di leen ñaanal rek bépp jéego buñ dox rek ba ñu jógee seen kër ba si fii rek, Yàlla nañ ko suñu borom defal yiw, te lépp luñ si doon mébét si lu baax rek, Yàlla nañ ko suñu borom jotale, suñu borom yokku leen si côté yëpp. En tout cas daal loolu lañ leen di ñaanal, ndax jot amut. Kon nit bu daggee ay yitteem rek ñëw rek, kon da nga ko war a sant, gërëm ko, waaw.
Tey yëg-yëg bi tey lan la? Tey nga toog bëgg a sant Serigne Touba, bëgg a def sa participation ci li nga xamante ni mooy ci wàccaay Magal Touba bi, yëg-yëg bi tey lan la?
Waaw, ñun xam nga moom comme Cerno lan bëgg te ay baay daaru lan mooy loolu la wax. Comme Serigne Touba dana ko woon mooy sunu, mooy sama yaay, sama loxom ndeyjoor. Moo tax kon ñun am nañ cër ci sant Serigne Touba. Loolu kese la yëg-yëg bi ñu am ci borom Daaru Moxti, mooy tax ñuy sant Serigne Touba, ndax Cerno ak Bamba benn lan. Kon bis doxut seen diggante. Kon loolu la yëg-yëg bi ñu borom daaru siggil, yëg-yëg bi ñu borom daaru di ñu sagal, ak képp ku ñu gis rek jox ñu cër ngir jëmmi Cerno, moo tax ñuy sant Serigne Touba tey.
Tey wàccaay bi ndax dina metti wala du metti? Nga bis spécial nga def say gàtt, def say teraanga, nit ñëpp ñëw, nga ànd ak mu ànd ak ñoom, génn sa moyen ak sa doole def ci, te boo ci jógee tamit ni nga ko defee fii nu ko raw nga koy defee Touba.
Waaw, mooy comme li ma la wax, man bu may sant Serigne Touba xaaruma ci kenn. Dinaa la wax nag, dinaa yëgle képp kuy sama nit, waaye nag En tout cas, li l'essentiel bi rek mooy tey lépp lu ma si waay jox rek si bis bi dama ko siy def. Man noonu laa mel, du ma xaar ne kii daf ma war a defal lii rek, déedéet. Man li ma yor asuku néew moom laay génn sant Serigne Touba. Ku si indi sa ñaar dërëm ak lu mu mën di doon, boo ma joxee ñaar dërëm sax yow laa gën a jox cër, ndax loolu rek tiyaaba boobu rek mën na ma jariñ, mën na la jariñ. Moo tax buñ siy def dara amul lenn luñ siy réccu wala ñi siy xalaat, déedéet, ndax mbiru Serigne Touba booy xalaat doo ko def. Waaw, kon te joxe yombut. Kon bu ñu Yàlla dimbalee rek ñi li rokk su néew ñi si sant Serigne Touba rek, gëm naa ne ak yokkute la, ndax tey biñ ko dalee def ba léegi amuñu si tànki ginnaaw, tànk kanam rek, te suñu borom mi ñuy suturaal di ñuy gën a yëkkati. Kon pourquoi dul sant Serigne Touba? Loolu kese la.
Tey comme ni nga ko waxee rek, ngay njabootu Maam Thierno, waaye tamit ngay njaboot bu nga xamante ni bi ci njabootu làmb nga bokk. Tey gis nañ bi nga xewlee am na ñenn ñu fi gis ci ñi nga xamante ni mooy ci waa làmb, mais ndax am nga satisfaction wala yaa ngi doon xaar lu ëpp tey li fi teew ci waa làmb ñu teew fool?
Thier, yéen ñi ngeen ñëw nii rek jamaa la, xam nga yéen yéenay samay nit, ñi ma ñëwal samay nit lan, même ñi ñëwut damaa jàpp ne dafa am lu leen teye, waaye ñii ñëw nii dama ne kenn ëpp leen cër si làmb ñi fi ñëw nii, te ëllëg dañuy yore ji làmb, te ëllëg même muy yéen caméra nii tey ëllëg dañ leen di déglu ji. Kon looloo am solo. Xeebu leen ma ak mbër yu ndaw yi fi ñëw yëpp, kenn xeebu ma, amoo lenn, ndax mbër moom mooy comme li ma la wax saa su ne booy ànd ak moom rek seentul ne bu ngeen doxee ba si première mbedd seen ànd mën na faa dagg. Kon ñi la si ñi ànd ak yow te Yàlla tax, ñi ànd ak yow ngir kóllëre, ñooñu rek ngay téye. Waaye man toppewu ma kenn koo xam ne tey dañ ne dañuy ànd rek jëm Pikine, waaw, wala ànd rek jëm Parcelles, déedéet. Damay jàpp ne buñ dee ànd ba si première mbedd bi suñ diggante sax mën na faa yam, waaye bu ne ànd ngir Yàlla, ngir kóllëre, damay jàpp ne ànd boobu mooy li dëgg. Loolu rek moo ci am solo. Kon ñi ci ñëw ñëpp rek jàpp naa ne yëg-yëg rek lan àndeek man, te ñu ma fonk lan, te dinañ xam ne ñoom buñ amee bis ak lu mu mën di doon nag, moo xam si ñoom li ñu yëngu, moo xam leneen ak leneen. Man Thierno, képp ku ma yëgal sa bis damay dem. Bu ma fekkee fii li may téye rek mooy loo xam ne mënut a ñàkk, waaye dinaa dagg sax sama yitte demal nit. Kon jàpp naa ne gis-gis yi ñoo bokkut, waaye loo gën a dem rek si àdduna rek mooy comme li ma la wax, am loo si jàngi lu bëri. Waaw, moom jàng lu bëri.
Ci côté bi ngay yëngu mooy ci côté wàllum ñaan. Est-ce que tey say nawle ak ñi nga xam te ñoom nga seqal ci wàllum ñaan teew nañ fi wala?
Waaw, non, xam nga mooy comme li ma la wax, man am na ñu ñëw nag, wax dëgg Yàlla am na ñu ñëw. Waaw, ko si mel ne Abdou Khadre ndeysaan, kooku moom ñëw na, sant naa ko, gërëm naa ko. Xam nga ñëw na daaw, ñëw na ren, kon am ma fayam wax dëgg Yàlla. Ñeneen ñi man Thierno ni may gis nii sama dugg-dugg daa bëriwul. Waaw, da ngay jàpp ne leen la wala loon, déedéet. Am nañ nag ñu may dem seeni kii si buñ ma ko waxee, waaye du cadre comme tey ñoom dañoo war a ñëw force, déedéet. Man sëriñ bi rek laa doon sant. Ku jàpp ne boo ñëwee di nga si am tiyaabo wala di nga si am yokkute, boo ñëwee baax na, boo ñëwut xayrul. Loolu kese la. Wuutewu ma pour ñii kii dafay war a ñëw pour ngistal, déedéet. Man damay sant Sëriñ Touba. Kon warut a ànd ak ngistal, warut comme tey ku fi ñëwul rek mu metti la wala déedéet, déedéet. Man sëriñ bi rek laay sant. Waaw, tey bu doon sax ñoo xam ne kenn xamu leen fi si làmb, tey ñoo fi ñëw sax. Man li am solo mooy saa su ne comme ki may sant ngir Yàlla ak sëriñ bi na ma fay, ba xam ne sama nit yëpp am si jàmm, am si tawfeex, am si yokkute. Man loolu laa ñaan si bis bi, waaw.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu jógee ci li ñu ngi wàccaay jëm foofee ca Touba. Tey looy ñaax askan wi ak ñi ci war a dem, ban comportement lañ war a yóbbu dëkk ba ak naka lañ fa war a doxalee?
Waaw, mooy comme li ma la wax, dëkk moom boo siy dem li neex borom dëkk bi rek ngay def, mooy dal, yiw, amuk yar, amuk taalibe, ba nga xam ne tey ku la gis dina la nawloo, ndax doomu aadama loolu rek lañ koy doyee. Du Tuubaa kese, nit tey ku la gis rek daf la war a jox cër, naw la, xam yow yaay kan. Mais tey ku la gis di la moytu wala di la daw, wala tey ngay dem Touba di solo ak sumeeku, xam nga man ne dan faa woote ab défilé wala nangam, xam nga tey Tey loolu ku nekk da ko war a daw. Waaw, tey doo fa demee da nga faa war a jëlee liggéey ba sentir ne yow coono nga fi ñëw. Waaw, ba xam ne yow tey boo feebaroon sax liggéey nga ba wér. Xam nga, kon foofu la ñuy xaar ñëpp rek ñu dem si jàmm, ñëw si jàmm. Ndax Touba, xam nga, tey jàpp naa ne loo fay jëlee pour yiw la ak yokkute, kon waroo faa indi loo xam ne tey ku la gis rek dinaa la accam.
Am na solo. Fi ma koy jeexalee, ñun nag luñ ñambaas luñ tëgg rax ci përëm. Ginnaaw ci waa làmb lañ bokk te ci mbiru làmb lañ nekk. Borom bi daxa nga jàngatee combat bi nga xamante ni génn nañ ko dimanche passé diggante Franc ak Eumeu Sène, ndax nga gisee làmb ji ni mu jeexee, bett na la wala bettul?
Waaw, non, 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 day am yoo xam ne nag, day am yoo xam ne du la bett. Waaw, ndax day am yoo xam ne tey boo ko waxee gis nga ne doxalewul noonu, wala gis nga ne ñëwewun sax tegtal yooyu, kon da ngay xam ne lii du la bett. Waaw, te mooy comme li ma doon wax rek, saa su ne nit tey am na nooy doxe si làmb, di nekk si sa tegtal ñëw ba buntu stade yàqu ko, wala ñëw ba ci géew bi boole si lu si bokkut. Man gëm naa ne cuune mënul weesu loolu. Waaye nag dina am yoo xam ne tey boo waree ñàkk mooy war a njuumte yooyu. Waaye en tout cas am na yoo xam ne ñun leer na ma ne wallaahi bettuñu. Waaw, ñun.
Am na loo xam ne Bettu la yow.
bettu ma. Waaw.
Ci làmb ji passé.
Ci làmb ji, waaw.
Su ma la déggee tey mooy ko tey am na nu mu waroon ñëwee te ñëwee.
Waaw, non, bari na, bari na, bari na, bari na trop si côté yëpp, si wàllu tegtal, xam nga, ba si ngemb, ndax doon naa ko woon ne góorgóorlu si ngemb. Waaw, te war na ngembam si lu bari daal.
Kon gars yi naan Eumeu Sène keroog indi na lu wóor, mais ni mu abrégé combat moo baaxul woon.
Xam nga ngemb ak indi ñaan bokkul, dégg nga.
Am différence.
Mbër dina ñàkk ba ñuy indi ñaan sax indi ngemb. Loolu de.
Kon ñaan ak ngemb dafa am différence.
Waaw, bokkul. Xam nga tey di nga indi ñaan yoo xam ne tey kenn du la jàpp. Waaye ngemb bi waral tey ngay ngemboo, xam couleur bi, bis bi mu laaj indiw ko. Nit doo ko fekk si lim bëgg, daa fekk si Franc lim bëgg dooleel ko. Moo tax mënul puus, mënul paas. Waaw.
Kon yow gis nga combat bi lu mu diire diire woon tamit du ci am ndam.
Waaw, non, non, wax dëgg Yàlla, ndax day am yoo xam ne moom boo ko gisee ak nga gis nit ki, ndax man fi ma tooge woon dama ko xawoon a tiim. Waaw, tiim ma ko tellement, mais bi mu bi doxantoo de suñu bët yi dañuy daje. Waaw, dama ko xam rek gis xool ci kanamam, ma xam ne kii, waaw, nekkul ci moom quoi, wax dëgg Yàlla.
Tey combat bi nii perte na ko, lu mën a yàq ci carrière am?
Waaw, non, ah, combat la boo xam ne moom gagné la ëppoon bénéfice ci côté am. Waaw, si la côté am di gën a yéeg. Xam nga, si la xaalisam di gën a bare, xam nga, ndax comme Franc li mu wax, xam nga, bu ko neexee booy bu mu mayaat chance dina si laaj xaalis, mais instant yi, xam nga, ah, en tout cas daal doy na waar. Xam nga mbër moom fii ne ku si daanu rek da ngay découragé, surtout ñoom catégorie boobu, bàyyi rek la sa xel di nekk, waaw.
Mais naka nga gisee tey Franc sonal gi mu sonal Pikine, ndam yi fa Pikine li mu fa dugg yëpp mu jëlee fa ay ndam ak ténor yi nga xam te mu daan na leen biir Pikine?
Waaw, non, gëm naa ne nag dina jeex. Xam nga loo gis rek àpp la. Waaw, àpp la.
Fi mu toll nii Pikine moom benn kuwee fa des.
Waaw, non, waaw, si buñ gis.
Ci buñ gis, ah non, ci pour l'instant nii.
Waaw, non, si buñ gis rek. Xam nga loolu moom cin la.
Waaw. Ah, mais est-ce que instant yii Pikine am nañ keneen ko mën a bëre Franc ko bokkul ak Boy Niang?
Waaw, non, en tout cas daal bu jotee dinañ xam ne lépp moom la.
Te mu ngi biir Pikine.
Waaw.
Ki war a daan Franc.
Waaw, non, bu jotee.
Bu jotee.
Waaw, dinañ xam ne lépp moom la.
Maa ngi lay dégg.
Waaw.
Ok.
Xaayaan ku dégg séeréer.
Ku dégg séeréer.
Waaw.
Mais noo gisee Franc carrière bi?
Waaw, macha Allah, mooy comme li ma la wax, dama waxoon ne bu daanee Ama Baldé mën na nekk roi des arènes.
Waaw, waxoon nga ma ko, waaw.
Du noonu? Ndax maanaam fii ak mi ngi téye ñi koy àndal, ñi koy gunge si làmb, mu bañ leen a wor, lu mu bëgg si làmb mën na koo am. Loolu waxoon naa ko. Xam nga boobu bëree wut ak Eumeu Sène. Du noonu? Kon tey nit li si ginnaawam ngay xool. Gis nga mbër li sa ginnaaw dafa am solo. Ngay gën a suudeeg ñoom, gën di bokk ak ñoom ndey ak baay, di bañ a wax fii wax fële, di bañ a joxe bopp rocc làmmiñ. Bu ko defee rek ñoom tey buñ xamee ne jox nga leen lépp rek, tey ñoom dañuy am courage ba defal la loo xam ne yow sax santoo leen ko. Waaw, kon man foofu rek laa koy woo mu gën a téye ay nitam rek, ndax ñi koy topp macha Allah, Yàlla mi ngi leen suturaal, mën nañ làmb. Kon tey Li gën a am solo rek mooy moom tey nag na leen déglu. Waaw, jox leen nopp bu baax.
Leen topp. Tey soow mi indi na polémique, soow mi bi Franc xëppoo, soow bi mu xëppoo ak ci moment bi mu ko xëppoo, loolu lu muy def, day woo ay rawaan wala day dàq ay rawaan?
Non, dama jàpp ne moom mooy tegtal la doon bëree, tegtal dafa bokkoon si làmbam mu def ko. Man gëm ma ne keneen da see war a wax pour lay wala nangam, déedéet, dafa daan Eumeu Sène.
Jàppoo ne kon liggéey naan dafa sotti ko daal di nii nag yooyu.
Non, fii mbër bu ne yàgg na fi sotteekoo, soo mbër ya sotteekoo na fi tiir.
Tiir, waaw.
Wala déet?
Waaw, du tiir, waaw.
Waaw. Kon lan mooy problème bi? Ah non, man bëgguma nit daanu rek, xam nga ñu bëgg ne lii la wala nangam, déedéet. Ama côté bi mu bëree sax du yoon mu bëree fa.
Ci langue bi mu bëree.
Déedéet, wallaahi.
War woon bëree foofu.
Ama côté amateur la waroon a bëri ji.
Ci amateur la ko waroon yóbbu.
Waaw, foofu la waroon Foofu la waroon a bëri ji.
Ci langue amateur yi. Wala ay mbiram nekkoon.
Man de combat yi ma fa gagné, yi sama boy yi bëree yëpp foofu lañ daan.
Foofu lañ daane.
Waaw, te man gëm naa ne bu fa bëri ji woon mën na am chance.
Ok, xam nga làmb ji dafa ñëw, ñëpp naan làmb ji mën a jeexe quatre appuis, quatre appuis. Borom daaru samedi làmb am ci diggante Tigre Junior ak BMW. Làmb ji jeex, làmb ji jeex, ma gis la nga ñëw ci biir géew bi, ñëw rëpp def quatre appuis, sa ñeenti, maanaam sa ñaari loxo yi ak sa ñaari tànk yi fi mu tegu nga ci bu suuf def ko ci bitel. Lan la lu waral lool?
Xoolal kaay, waaw kaay. Xam nga tey nit dina nekk si biir géew am lu mu def. Kii la magam doon bëree.
Magam muy kan?
Sar. Lu ma ko wax day def quatre appuis. Ah. Du noonu.
Magam moo doon bëre moom.
Waaw.
Magam moo ci kan?
Sar.
Zar.
Sar bu buun.
Ci ban combat la bëre? Eumeu Sène.
Si Eumeu Sène.
Ci la bëre.
Waaw, mooy li ma lay wax, man xeebu ma benn bis.
Nga ne ko day def quatre appuis.
Waaw. Loolu moo waral la ma doon def ma def ko foofu.
Ci samedi bi nga ko def. Te mu war a bëre dimanche.
Mooy ki daan jël bi.
Ok. Quatre appuis la waroon daanoo.
Waaw.
Nga ñëw jëli ndam le.
Waaw, mais xam nga mooy comme li ma la wax. Tey dinañ la fa gis mooy weex dunq. Léegi buñ la fa gisee nag, léegi yow dañuy jàpp ne combat bu mag bi moo fi. Nee naa la man tey bu ma engagé woon benn mbër wax ak moom, dama naan la ceerkat mbër bii laay liggéeyal, mais kenn woowu ma.
Kenn woowu la ci.
Déedéet. Xam nga tey lu amul seede rek baaxul. Boo waxoon sax tey dañuy jàpp ne lay la. Mais kii magam moo doon bëre. Wala déet, te man wax naa ko avant làmb.
Xam nga li su ma ko fekkul woon, soo ma waxul woon lii, man damay jàpp ni combat moo la fa indi. Ndax ba ma la gisee saa dama ne kii làmb ju mag ñi bi gars yi naan day jeexee quatre appuis, am na kum ciy liggéeyal.
Xam nga journaliste yi ñu ngi may gëtënal sax ne waaw, man le man dama see am ñu siy bëree. Wala déet. Xam nga kon tey nekkul loo xam ne tey combat bu mag, d'accord, man combat bu mag ak bu ndaw laa yemale. Man ki ma fay ñu wax ba tënk, man loolu laay respecté pour sa bis nga xam ne man xeebu ma ko. Yaa ngi dégg? Kon loolu rek la demee. Waaye buñ la fa gisee nag ak ci combat bu mag ak nga am tur, da naan Eumeu Sène moo ko indi wala Franc moo ko indi, xam nga polémique yooyu. Fekk alors que ba tey waxuma kenn moo fa indi.
Am nga daal combat ci bis bi, mais xamuñu ni sax ci combat boobu.
Dama si amoon ay combat.
Ay combat.
Xam nga, mais kii boobu dañ ko doon tojal. Moom ba si jour bi mi ngi may gëtëngal ne ma ndax quatre appuis dañ koy tojal, ma ne ko déedéet.
Wala léegi yow da nga xam làmb ji boobu dafa daanoo quatre appuis avant, la moo la ko wax?
Waaw, non, xam nga nag mooy comme li ma la wax, ñoom wax naa leen ko ba tàyyi, nee naa leen man làmb dama koy topp.
Saa bu taxawee da nga
Waaw, man dama koy topp. Bu dee def nga li war, man dooma gën a gore. Li Yàlla ñëw nag ñu xam ne loolu la, waaye nag li axam ak li làmb laaj man dama koy def. Waaw, man dama koy topp te ñoom ay jàmbaar la, ndax maanaam làmb ji la. Waaw, te mooy comme li ma la wax rek, waaye li ko daan sax amu ko. Moo tax làmb dafa xaw a doy waar quoi, dafa xaw a doy waar, mais sant Yàlla rek. Mooy comme li ma la wax, ñun moom ay xale lan, mais nag xale yu xam li ñuy def, yu am respect si ñi ni liggéeyal. Waaw, man nga jàpp ne sax sant ma liggéey, nga jàpp ne da nga koy tànqam lu fekk boobu, alors que nekkul lu may wax wun jàkkaarloo, waaye lu may jëf la après looy gis. Waaw, loolu moo ma booleeg nag mbër yu ndaw yi ngay gis nii.
Moo tax bëri na topp la, macha Allah.
Waaw, ndax xam na ne man bu ma xasee ba wax ak ñoom ba ne leen waaw, wallaahi loolu rek laay respecté. Waaw, loolu kese la.
Am na solo, kontaan naa ci yow, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, mooy sant Yàlla bu baax, Thier. Waaw, di leen gërëmaat bu baax rek, xam nga. Di gërëm, gis nga Sar mu ngi fi ñëw léegi ànd ak vie, kii mooy vie rakam, xam nga, ak gars yi yëpp ñoom ñu ngi soog a teew. Mais mooy li ma la wax rek, ñun tey gëm naa ne mbëri yu ndaw yi sax niñ leen di dégloo, dégloo wuñ ko mbëri mag yi. Ndax tey mbër bu mag booy woo wala doo ko kii rek, day jàpp ne coowam nga ànd ak moom wala déet. Man mbër boo xasee am yenn coow yi wala kii, dama lay puus. Bu dee nag xam nga ma, di nga ma songu si, waaye bu dee da ngay yëg sa coow ak sa kii, dama lay bàyyi. Après nag loo gis baax na. Waaye man Yàlla ñii la ma booleel te feer naa si ne ànd ak ñoom te nëbbutuma si benn côté. En tout cas daal sant naa ñi fi teew ñëpp safar gi. Kontaan naa tamit si ñi nga xam ne tamit ñëwuñu te dafa am yu leen téye. Waaw, di santaat Serigne Touba bu baax, santaat Serigne Touba, di gërëmaat borom Daaru Moxti. Waaw, di gërëm sama yaay, di ko ñaanal fan wu gudd, wér-gu-yaram, di ñaanal sama njaboot gépp, di ñaanal ñëpp ñu nekkoon si waañ bi jàmm ak tawfeex. Di la gërëm yow bu baax nag Thier, di gërëm sama nit yëpp, di gërëm tamit borom Italie. Jàpp na si faras Si safar bi da see jàpp bu baax bu baax.
Ah, jàpp na ci bis bi.
Waaw, jàpp na si bu baax. Man benn instant sax damay ruus pour laaj ko. Waaw, xam nga moom, xam nga nit am na nu mu lay joxe rek.
Waaw, bu yàggee noonu.
Waaw, après da ngay gis appelam sax, wallaay du jaar nu ma ko bëgg a jël. Xam nga ndax tellement bu la laajee rek, tellement lan nga soxla wala nangam lay kii, xam nga. Maa ngi waaye nag damay sant koo xam ne tey Seras la nekk. Njaago la moo njëkk a dugal ci safar bi xaalisam. Ci njaago la. Chaque at. Non, déggulu ma, chaque at dama koy defal. Te njaago la. Sant naa ko, gërëm naa ko. Pokola moo tax ma xam ko. Moo tax ma ne la nit am na lu mu lay jariñ, même bu la deful dina la booleeg nit bu baax. Xam nga, kon sant nan, gërëm nan ñëpp, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir biir ak biti si barke Cheikhul Khadim. En tout cas kontaan naa bu baax. Jërë ngeen jëf.
Sama waajo ci Italie moom da en tout cas bu ko di fàtte, saa boo xëyee dema ko ñaanal rek, ndax lu baax moom.
Incha Allah moom incha Allah dina mooy comme li ma la wax, il faut mu def effort pour màggal gi. Waaw, il faut mu def effort. Waaw, baax na taw, baax na, jërëjëf, kon naa wax ci.
Merci beaucoup. Jaajëf Idi.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.